Téléspectateurs de la Sam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ngi fii tey ci Cambérène, di leen dalal ci école Seydina Issa Laye. Kan moo woote? Mooy benn jeune ba nga xam ni liggéeyal Cambérène rek moo ko ñor, muy Libaas Kane, leaderu Cambérène moo nu ñor. Dafa def lii nag uniquement pour côté social bi, maanaam jël ay dons de fourniture di ko distribuer habitants wu Cambérène bi yëpp. Bés bi nag, gis ngeen, am na ay autorités yi fi teew, am na ay parrains comme Mame Gueye Diop, Dun Paate Meng, Ousmane Niang. Dañuy dem xool ambiance si dellusiwaat. Téléspectateurs yi, ñu ngi fii ba tey ci cérémonie bi nga xam ne Libaas Kane moo ànd ak Cambérène sama diwaan di ko amal fii ci école Seydina Issa Laye. Ñu ngi fii ak benn parrain, Ousmane Niang, nekk cadre fee ci Senelec. Monsieur Niang, ban yëg-yëg nga am ci bés bi ginnaaw bi ñu la nuyu?
Waaw, soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di présenté rek ni Baye Ousmane Niang laa tudd, dëkk fii Cambérène, di liggéey fële si Senelec, si direction des ressources humaines. Def naa comme ni ma ko laajee rek, damay sant Yàlla bu baax, di gërëm Seydina Limamou, gërëm ak lu bayt Seydina Limamou yëpp, gërëm Libaas bi nga xam ni moo initié cérémonie bii nga xam ni bu ñuy koy natt tey la cinquième édition. Loolu may wax ni kon lu dëgg yàgg la. Def naa yàgg nañ ko organiser, mais chaque année muy gën a am ampleur. Loolu looy wax ni population Cambérène da ko soxla. Loolu nga xam ni ka Cambérène soxla na ak population bi, loolu la association bi Cambérène sama diwaan, Libaas Diop Kane bi nga xam ne mooy leader bi ak membre yi association bi, loolu la ñuy taxawee chaque année. Balaa ouverture bi, ñoom dinañ dugg ci école bi yëpp, nettoyer école yi ba mu set, raxas salle de classe, nettoyer salle de classe yi, raxas toilette yi nga xam ne xale yi boo xam ne bu ñuy ñëw di fi jàng ak maître yi dina nekk dans de meilleures conditions. Bu fa loon bu doon loolu rek doy na, mais da koy booleeg ak uti ay partenaires ñu dimbali ko ci fourniture yoo xam ne mi ngi koy jox waa Cambérène yi nga xam ni soxla nañ ko. Binaa boo xooloo mboolee mi tas fii rek, nga xam ne lii soxla nañ ko. Lii muy kit scolaire boobu mu leen di jox pour dimbali leen pour seen i jàng. Parents yi nga xam ne amul moyen mën ko jënd, kit scolaire yi mën leen ko dimbali, yenn matériel yi nga xam ne scolaire yi ñu mën ko am, mën a xale yi mën a jàng ci bonne condition, réussir, am ay résultats yi nga xam ne ëllëg yor ay responsabilités yi nga xam ne ñun Yàlla dimbali nu ñu jaar ci école bi di fi jàng ba Yàlla may nu ay diplôme, ba ni di toog di liggéey ba mën a servir sunu dëkk, servir ñi nga xam ni so la nation sénégalaise. Def naa Libaas aussi dañ koy jaajëfal, nekk na un leader boo xam ni incontournable. Bu dul éducation, mi ngi ci éducation, mi ngi ci santé, mi ngi ci environnement, mi ngi ci leneen ak leneen ak leneen leneen mi ngi ñëw. Def naa ñun bi ñu invité, def na ay parrain ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne ñoo nekk ay parrain, ñu ko demee bay Dun Paate Meng mi nga xam ne mi ngi ministère de l'Intérieur, ak Mame Gueye Diop mi nga xam ne responsable politique la fii si Cambérène. Dañ si sant Yàlla, di si gërëm Libaas mi nga xam ne moo nu initié ci cérémonie bi am solo bi nii. Def naa loolu laa amoon ci ay kàddu, di leen gërëm, di leen sant.
Yàlla rek moo tax ñu koy def. Yàlla mi tax ñuy def moom xam na, ndax sam papa daf ma di woon: "Libaas, lépp looy def ci sa diggante ak sa borom mu leer rek, bu ci xalaat leneen." Moo tax ñun ci loolu rek la ñu nekk. Bu ñëpp taxawoon di nu tàccu, moom ak ñëpp taxaw naan nu wuu mooy yem si ñun, ndax nit ñi tey la ñu lay tàccu, suba ñu ni la wuu. Boo ko xaaree rek, Yàlla ngay defal. Boo ko defee, loo mën a def doo ko rëccu. Ñun ci loolu la ñuy dox. Cambérène mooy suñu yitte, Cambérène mooy suñu lekk, Cambérène mooy suñu naan, Cambérène ci la ñuy nelaw. Lépp lu ñu am, Cambérène mënu ko gënal. Képp ku ñuy àndal di nga xam ne ñun Cambérène rek moom moo tax ñuy def. Li tax ma parrainé journée bi, ma marraine ko suma jigéen Ndey Sali, dafa nekk sama jigéen ju baax, comme ni ko seetee waxe, taxawaayam dafa bokk ci lii. Loolu moom moo tax Mame Gueye Diop nekk jigéen ju man góor, nekk ci dëkk bi, dootul ku ñuy présenté ci dëkk bi, am taxawaay bu am solo ci digganteem borom réew mi. Ñu ñaan borom réew mi, waxoon naa la ko présidence bi ñu toogee, maa ngi la koy waxaat tey biir Cambérène à travers les médias. Mame Gueye Diop mii, ñu ngi lay ñaan nga jëlal nu sa xaatim, nga bindal nu, defal nu ko directrice générale. Barke Baye la may seen ay sa loolu soo ko defee, suñu xol dina sedd lool. Defal ko Dun Paate Mbeng mi nga xamante ni mooy directeur du partenariat avec les ONG, nekk ku am solo ci dëkk bi. Ñu koy ñaanal Yàlla dëgëral ko, jàppale ko. Di wax xale yi, parrain yi ak marraine yi dëkk Cambérène, ay référence lañu ci yéen. Mame Gueye Diop, Baye Ousmane Niang ak Dun Paate Mbeng, li tax ñu jël leen ci école yi la ñu nekkoon. Lii seen papa yi di def, loolu la seen papa yi ñoom doon def. Lii seen yaay yi di def, loolu la seen yaay yi ñoom doon def.
Lenn rek moo fi nekk: gëm sa bopp, am fulla ak fayda, fonk say waajur, fonk sa jàng. Ndax xale lenn rek moo ko war, mooy jàng. Xale bu jàngee rek nekk xaritu ñëpp. Ñu ngi ñaan suñu njaboot gi, yal na Yàlla dimbali nu ba ñu bokk ci ñuy yor réew mi ëllëg, barke Baye Laye war may Seydina Issa. Ñun de loolu rek mooy suñu yéene ci yéen. Ñu ngi leen di encourager encore une fois. Poste yi ngeen di gis ci kaw, muy présidence de la République, muy ministre, muy directeur général ak yëpp ci yem. Ku jàng rek xam, te ku xam rek ñu dénk loo. Yàlla leen ko Yàlla defal, barke Baye Laye war may Seydina Issa. Lii ñu leen defal loolu la, ndax programme bi dafa commencé woon ci li nga xamante ni si nii moom mooy waajal ubbite école. Saa yi ma ko waxee rek damay taxaw defal ñaan Jin Fall muy Libaas Aan mu bàyyi yaat. Yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Di ko ñaanal Seydi Kane, di ko ñaanal Baye Yaat, di ko ñaanal sama baay Umar Ngala Sarr. Fu ma mës a taxaw, taxawu na ma fa. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaaral leen àjjana. Démb démb la Baye Yaat am at ci biir suuf. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko. Moo nekkoon suñu chef de village, amoon taxawaay bu am solo, waaye ñi ko fi uut itam yàqu nu ci dara. Yal na Yàlla dëgëral leen. Habib Niang, suma mag, suma xarit, comme ni mu ko waxee, ñu ànd ci ngor, mu yor mouvement national, ma def ko parrain, def ko partenaire. Loolu awma lu ma ciy sikki sàkk, awma lu ma ciy xalaat, ndax moom kat réew mee ko ñor, ndax Thiès la nekk di liggéey. Ma gis liggéeyam, interpellé ko, mu recevoir ma, ñu toog waxtaan. Mu ne ma: man ak yow ñoo bokk yoon, kaay ñu ànd. Lépp lu may def Cambérène, lu ci bari loxoom du ci jóg, ca tàmbali ga ba fi ma toll nii. Ceeb yeeg, dëwlin yeeg, kaye yeeg, big yeeg yëpp, musuma ko woo ci dara ci Cambérène mu tànqam lu ma. Mooy profité wu ci occasion bi, président, comme ni nga ko waxee, man xam naa loo wax def ko. Maa ngi lay ñaan nga dimbali ñu, ñëw dimbali ñu suñu jigéen yi. Boo defee partenariat ak suñu ministre de la femme comme ni mu koy defee, ñu ngi koy ñaan moom itam mu gën a bàyyi xel suñu jigéenu Cambérène, ndax ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar pire lañu, ñoo xamante ni tey bala ngay xam seen jàmbaar da ngay bàyyi ba 4 heures du matin nga taxaw fii ci tali bi. Ñoo lay romb ak seen paanu jën, ñii ñoo lay romb jëm géej. Lenn rek a tax ñuy sonn, njaboot gi, njaboot gi kese. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi sonn ngir njaboot, na nga xam ni boo noppaloo itam njaboot rek moo lay noppal. Donc nañu roy suñu bopp si njaboot gi ngir Yàlla dimbali leen, suturaal leen ba ñu bokk ci ñi nga xamante ne si ni doomi ñëpp la ñuy doon. Ñu ngi leen ci woo, monsieur le représentant, le conseiller technique du ministre ak son chef cabinet, sama yaay Caane. Moom sama yaay la, ndax sama rakku yaay la. Dañu xamante bu yàgg te xamuma ni mook sama yaay ay mbokk lañu. Ba Yàlla dogal lépp rafet, ñu daje ci. Bu amoon lenn lu ñaaw, bu ñu dajee dinañu rus ñun ñaar ñëpp, mais moom rafetal rek la nekk woon. Yàlla na Yàlla suturaal la, yokk sa ndombal tànk, gën la jubóole ak madame la ministre. Ñu ngi la koy dénk, sama nijaay, ñu ngi lay dénk sama yaay, dégg nga, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Docteur Diouf moom itam taxawaayam mbaaw, muy président mouvement Matal, noonu rek la demee. Gis ma, ma gis ko, ñu bokk yoon, mu ne ma kaay ñu ànd. Alliance boobu rek laay woo ñëpp, di woo waa Cambérène encore une fois ci lii nii, ndaxte defaluñu ko Libaas Kan. Lii Libaas Kan moomatu ko, Cambérène sama diwaan moomatu ko, Cambérène gépp ñoom ñoo ko moom, ndax ñu ñëpp lay jariñ. Ñu ngi remercier suñu ay frères, ay mécaniciens lañu, ay liggéeykat lañu, mooy yi ñu ñoom Libaas Salaay doon wax sànq, ñu nekk fële di daan seen doole. Man Libaas gëm naa ni président de la République yëgul mbir mi, ndax du koo xamante ni si ni day yàqat génération. Ñu ngi koy interpeller, di ko yëgal à travers les médias, mu xam ni am na ay collaborateurs am yoo xamante ni comme ni mu def ci ministère du commerce, war na ko def ci administration bi, parce que am na ñoo xamante ni si ni defaral luñ ko, dañ koy yàqal. Xam nga ñun am nañu benn projet boo xamante ni ay italien lañ ko seqaloon. Ñu waxtaanoon ak le ministre de la formation et de l'emploi, monsieur Dame Diop. Ñu bind ko lettre pour mu dimbali ñu. Xam nga projet bi lan la? Ay machine à coudre pour ñu ñëw fii. C'était deux conteneurs, ñu dimbalee ko waa Cambérène ngir ñu mën a def centre formation. Mais projet bi noonu la tombé à l'eau. Te yooyu ay mbir la yoo xamante ni ñun on le tient à cœur, parce que ñun gisuñu lu dul Cambérène te amuñu lu dul Cambérène. Ku ñu jàppal Cambérène ñu jàppala, ku bàyyi Cambérène ñu bàyyi la seeti ku jàpp Cambérène. Ñun li tax ñu jàpp madame la ministre, moom xam na ni fii la bokk. Lu xew lu mu ndaw ndaw daf fiy teg tànkam.
Donte coow li bari na, day bàyyi ba mbir yi seey sax mu jaar fi guddi ngir rek rafetal ak bokkoo. Loolu nag moom mu ngi koy taxawee. Mais am na ñoo xamante ni si ni ñu ngi leen di interpeller encore une fois ci mbiru Cambérène. Bokk na ci le ministre de la Santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr. Loolu dañu koy wax fu ñu mënti toll, parce que ñun amuñu lu dul Cambérène, te moom Yàlla dafa dogal mu bokk si ñun. Li ñu koy wax, tant que defarul hôpitalu Cambérène, ñun duñu noppi ci loolu. Ak lu mu nu mënti defal ak lu mu nu mënti jox, gisuñu ko tant que ñëwul fii xool plateau technique hôpitalu Cambérène bi, mu defaral nu ko. Monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, mon frère, maa ngi lay woo encore une fois ngir nga ñëw dimbali nu ci hôpitalu Cambérène bii nii. Ñun nag nii rek lañ fi nekkee, àndunu ak ku dul ko ànd ak Cambérène. Ku ànd ak Cambérène yaanu moom, ku àndul ak Cambérène àndunu ak yow. Maa ngi jégalu ci guddal bi ndax guddi na. Di remercier képp koo xamante ni si nii jël nga sa alal def ko ci bis bi nii, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew, nekk ay doomu Cambérène. Ñoom tamit sax internet bi moo ma boole ak ñoom, xamuñu ma woon, mais bu ñu defee prise de contact ba ñu xamante, macha Allah, lépp lu ñu nekk ñoom aussi ñu ngi ciy dugal seen loxo. Ñu ngi leen di ñaanal fa ñu ne, Yàlla dooli seen i xéewal, dooli seen sutura, dooli seen teraanga. Maa ngi gërëm aussi la jeunesse de Cambérène. La jeunesse de Cambérène, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Entente bii ñu am nii, Yàlla bu mu dakk. Yàlla nañu àndandoo, di liggéeyandoo, di demandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo, lépp dans l'intérêt général. Ñu ngi ñaanal itam sunu doom yi nga xamante ni si ni Yàlla dimbali na leen ñu gëm seen bopp. Di inviter à tous les Cambérénois et à toute la population sénégalaise. MJIM, benn entreprise boo xamante ni si ni mécanique générale industrielle lay def. Moom doomu Cambérène moom moo ko moom, nekk fii ci port bi di liggéey liggéey bu am solo. Ñuy encouragé waat suñuy doom, di leen wax référence yi ñu ngi fi, du ñu jeex. MJIM muy Seydi Moussa Sow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, dooli sa xéewal ak sa sutura. Di ñaanal ñëpp. Doomu aadama moo matul, mais képp koo xamante ni ñëw nga, ñu ngi lay sant di la gërëm. La jeunesse de Cambérène, ñu ngi leen di remercier, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal média bi, presse bi. Ñoom itam fu leen oo ñu wuyu ñu. Yàlla Yàlla dëgëral leen, yokk seen i taxawaay, jàppale leen ba lépp lu ngeen bébét ci réew mi, Yàlla dimbali nu. Sénégal yàlla na gën réew yëpp, Sénégal yàlla na gën a développé réew yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Téléspectateur Sam TV, comme ni ngeen ko gisee, lii lañ leen andiloon tey fii ci Cambérène, ànd ceeg Libaas Kane bi nga xam ne mooy leaderu Cambérène sama diiwaan. Mu initié lu am solo, muy journée de don de fourniture scolaire, ndax ku ne enseignement ne coono, ku ne enseignement ne xaalis. Parents d'élèves yi aussi rafetlu nañ ko torop. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yeneeni door, di remercier sama caméraman Souleymane Diène. Mu nekkoon Soxna Maguette Thioub pour la Sam TV.